Bàyyi sëñ Abdou Latif, bàyyi sëñ Abdou Latif mii xalifa bi. Cheikh Issa dafa nuru yonent Yàlla Issa alayhi salaam ci lépp. Ba sëñ bi daana wax ni sama Issa mi ak niroog yonent Yàlla Issa ba ci leel bi. Xanaa xamoo ni maam Cheikh Issa Diène Yàlla da ko defaatal xaas. Ndayam tuddaat Mariama.
Balaa ngaa continuer, balaa ngaa continuer, lii Serigne Mamor Mbacké, surtout Cheikh Mandoumbe Xaban, moo ko fi yónnee, ndax li nga waxtaan ci maamam ju sell ju tedd jooju nga xam ne liggéey na Serigne Bamba, moom moo la jox addiye ji, def ko addiye Serigne Touba. Waaye mu jëlaat enveloppe bi jox ko Serigne Khadim Kebe, addiye Serigne Touba, ci barke maamam jooju Cheikh Mandoumbe Xaban.
Dëgg la.
Yàgg na koo def.
Dëgg la.
Màggal.
Te Seex, walaay walaay, Maam Mor Abibu.
Mi ngi ñuy xamal tamit ne màggalug maamam ji, incha Allahu taala, dinaa wax léegi barab bi mu koy defee. Su ko defee mbokk taalibe yëpp teew ko.
Dëgg la.
Sëñ Mamour Mbacke moom jàmbaar la ci yoonu Serigne Touba. Ndax maamam doxee woon mi ngi koy doxee.
Gis nga, barki démb ba léegi dafa duy camion ba mu fees ceeb, diw ak suukar, di wër daara yi nekk ci Cap Vert, ànd ak sëñ Am Diop, di ko dimbalee daara yi ak néew doole yi. Barki démb ba léegi ci loolu la nekk.
Waa, xam nga, dinaa di wax ni ku sa maam rafaatale jumaa faat waxtu waru la.
Déedéet.
Surtout sëñ Mandumbe ma nii nii rek la war a mel.
Wallaay.
Moom liggéeyal maamam sëñ Maam Mor Abibu, ci lay xëy, ci lay gon. Waaye Cheikh Issa.
Cheikh Issa Diène, borom Jenn ak Lagat. Bàyyi sëñ Abdou Latif Jenn, ñu ngi koy siyaare mii xalifaam. Maami sëñ Maxtaar Jenn.
Jàmbaar.
Waaye bàyyi sëñ Baara Jenn mi sëñ Tuubaa ne woon am nga barkeel yow murit saadix bi. Cheikh Issa dañu ko annoncé te ñëwagul. Dañ ko annoncé te ñëwagul. Baayam dafa nekkoon nitu Yàlla bu kawe, tudd góor gi Ibrahima Jenn, fekk baax fu ñuy wax Céli ca Tàggar Jenn. Moo jur Cheikh Issa. Nekkoon ku am taxawaay ci lislaam, bari xam-xam lool, ñeme lool turu Yàlla. Am bis Yàlla boole ko kóllëre góoru tukulóor gu baax gu ñuy wax Abdou Racine Ñaan. Mu seeti ko, mel ni dafay sàkku ci moom aw tur. Am na ñu wax ni téere bu mu fa jàng ba noppi di ko laaj. Am ñu ni sax wirdu la ko doon laaj, wirdu tiijaan wala wirdu xaadar, ndax wax yi bari na ci. Ku tedd kooku ni ko: yow bul yàkkamti dara, nar ngaa am doom joo xam ni bu ñëwee, ki Yàllay dénk jamono dina woote ci penk bi, dina ko wuy ji. Ki Yàllay dénk jamono dina woote ci penk bi, sa doom dina ko wuy ji. Su ko wuy jee dina fa am taxawaay boo xam ni ku mu bokkal askan boo liggéey mu dimbali la. Cheikh Issa ni ko kooku bu ganee àdduna nag, sa soxna si ñuy wax soxna Mariama Jóob moo koy meññ, na nga ko tuddee yonentu Yàlla Issa, te déglu ko, dina seeti ji boroom jamono. Ñu teg ci diir, soxna Mariama Jóob yeewee ku am gan muy góor, ñu tudde ko maam Cheikh Issa, mais yonentu Yàlla Issa lañ ko tudde. Bi Yàlla dogalee mu am taxawaay moom Cheikh Issa, jàng xam-xam ba géeju nag, ndax fii ci xandiraan la doon jànge mook sëriñ Mor Ndiaye Tàggaar. Sëñ Mor Ndiaye Tàggaar nekkoon magum daaraam. Moo tax am na bis sax sëñ Tuubaa ni yéen ñaar ñii ma topp, Mor Ndiaye Tàggaar ak Cheikh Issa, sunu borom nee na am na ci koo xam bala moo génn àdduna dina selmaxa. Sëñ Mor Ndiaye Tàggaar ni bu fekkee loolu day am na nekk man, waaye Cheikh Issa bu mu silmaxa, ndax bi ñuy dem maa nekkoon magu daaraam, baayam dénkoon ma ko. Yàlla dogal mu jàng ba géeju, daan am taxawaayu guddi. Cheikh Issa bu guddi jotee day naafile ba fajar. Génn guddi mu naafile ni gam gam gam, yenant bi feeñu sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag martaba bu kawe la. Nit dund na ba faatu mënta génte yenant bi tey nitu Yàlla. Moom dafa liggéeyal Yàlla ba yenant bi feeñu ko, nàmpalal ko boppam, jox ko weenam, ni ko li desoon ci sama meew jox naa ko Xaadimu Rasuul, na nga dem jébbalu ci moom te àggale sa liggéey. Cheikh Issa ni bërët ci lal bi, cafka meew mi saf ci gémmiñ ci, mu ne Rasulullaay ma nàmpal. Saf na ci moom lu mat semaine di saf ci làmmiñ bi. Cheikh Issa ni bërët ni dinaa xam Xaadimu Rasuul. Wax nañ ni mbal la ko fekk fee ci wetu 28 di faaw ma seeti borom jamono, yenant bee ma ko tegtal. Bi mu xëyee mu jaar ci bokkam bu baax mu ñuy wax sëñ Sóori Jóob, ni ko damaa gént yenant bi mu feeñu ma nàmpal ma, waaye jeneer la kat feeñu la ma def, ndax meew maa ngi nii ba tey ci man, te tegtal na ma Xaadimu Rasuul, te damaa bëgg a dem jaayante jeeg moom ndax woote na. Sëñ Sóori Jóob ni ko bala ngay dem, yow mi am martaba yenant bi feeñu la ba nàmpal la, bala ngay dem man jébbal naa la sama bopp bala ngay dem.
Mooy premier taalibe Cheikh Issa. Cheikh Issa laxas fekki Sëriñ Touba yaakaari jaam ñi mbal. Boobu Sëñ Touba Yàlla jox na ko lépp. Zimaamu wara asri la dallaay fii yaddi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani. Mu fekki Sëriñ Touba ñëw, sëriñ bi nuyoog moom, laaj ko li mu bëgg, mu ne ko àgg ci Yàlla rek, ngërëmu Yàllaa ma tax a jóg. Sëñ Touba ne ko ku ñëw fii dañ lay liggéeyloo. Daal di jox Cheikh Issa ab gopp, yebal ko ci benn dëpp néeg. Dëpp néeg mooy case carré boo xam ne am na ñax. Sëñ bi ni ko demal liggéeyal ma fële. Mu koy bay di ko toppatool sëñ Touba. Laata muy jeexal, sëñ bi yónni ku ñuy wax Omar Anta Nguuna Guèye, ni ko demal nga wax gan gee ñëw, jaratul muy àggale, na taxaw fi mu yem, ndax sunu boroom xamal na ma ni bu wéyalee lu ma liggéeyoon dina jël lépp, kenn dootul sédd, te damaa war a sédd jaam ñëpp, bëgguma ko jox lépp moom donc ñeneen ñi toog. Parce que bi mu fi indaale moo ko may ci liggéey, tey ji la war a wàcc. Cheikh Issa mooy ku ñëw tey wàcc tey.
Ñëw tey.
Ñëw tey, sëñ bi gërëm ko tey, ni ko na taxaw, mu daal di taxaw. Sëriñ bi ni ko bis ki tey li nga am, li nga doon bëgg lépp am nga ko. Nee na fi mu tëddi noppalu, ruu yi war a aju ci njenne yaakaar ko, fa lañ ko fekk jébbal ko seen bopp te ganee gunu àdduna. Cheikh Issa borom jenne ak lagal. Xanaa xamoo Cheikh Issa li mu am ci sëñ Touba dafa ëpp. Kaay ma wax la mbir. Dafa am bis mu ñëw ci sëñ Touba ni ko ku Yàlla jox jamono nga moom ko, dina la jox turam bi muy nëbb. Te xam naa ne yaa moom jamono, te tur woowu Yàlla di nëbb xamal na la ko yow, ma bëggoon nga xamal ma ko. Sëñ bi ni ko Cheikh Issa jugal noonu di nëbbu. Mu demaat dil si ni ko Mbàkke su la neexee nga yéene ma ko, dig ma ko jox. Sëñ bi ni bisimilaay jàmm wan tur. Mu ne ko yow yaa moom lépp, bu la neexee nga jox ma tur bi. Sëñ bi ni ko sikkuwul, tëjal bunt bi njëkk bi te ñëw jege si ma jox la tur bi. Mu tëj bunt bi, sëñ bi ni ko tëjal bu ñaareel bi, ndax tur woowu dañ koo nëbb, kenn du ko weer. Mu tëj bu ñaareel bi, sëñ bi ni ko tëjal bu ñetteel bi. Mu tëj ko, sëñ bi ni ko jox ma sa nopp. Mu jox ko nopp, dee ko tur wi, ni ko man yow Yàlla ba barsàq bu ko xamal keneen. Nee na su fekkoon sëñ bi tegu ci loolu, kon ma xamal ko sëñ Baara Jenn ndax gërëm naa ko. Daal ni waaye tur woowu jaralu ma dara ci àdduna, woo ko bala ma ko woo bis penc jot. Tur woowu nga xam sunu borom da koo nëbb xamal ko sëñ Touba, sëñ bi xamal ne ko Cheikh Issa. Am na bis sëñ Touba ni Cheikh Issa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bindal saw tur Issa Jenn, mu bind Issa Jenn. Mu ne ko buñ ko adatee lu mu tollool? Mu ne ko 444, 444. Sëñ bi ni ko, sëñ Touba ni ko sunu borom wàcce na 444 may, wàllu bu njëkk mësu koo am, wàllu bu mujj du ko am. Mu ne ko loolu yéeme na. Mu ne ko yooyu yëpp rafaatal naa la ko ci sa tur wi, may naa la ko. Cheikh Issa Diène, sëñ Ibrahima Diop Almasri dañoo defal portrait mooy kan. Dani xaasal mafaaxira Issa Diène zo karami wa faaza bil qurbi wa ridwaani bil xidami xibbul xadimi wa misbaahu tariqatihi bi histanaarat liman yamsi bila zulami fatan adibun aribun mooxisun yaqisun barrun karimun jawaadun muxjilu diyami rabbul jifaani lati da ban xadim talaat bil urzi wal laxmi wal axbaasi wa dasami min al mataaimi anha kalla muftaxirun bi zap ili dayfi min urbin wa min ajami ama hëddaayaahu laa tuxyaa ala ahadin laa tuxsaa ala ahadin bi nutqi bil fammi aw bil xatti bil qalami. Déggal li mu wax.
Lu mu wax?
Dani xaasa làq na. Ñu ni ko kan mooy Issa Diène, lu mu làq? Mu ne almafaaxira, mboolem lu ñuy tiitaroo ci nitu Yàlla lépp Yàlla may na ko Cheikh Issa Diène. Zol karami borom tedde nga la woon. Wa faasa amee woon na ci texe, am na bil xur bi ci jige Yàlla, jige yenant bi, jige sëñ Touba. Mu amee ko nag bil xidami ci liggéeyal Sëriñ Touba. Waaye Cheikh Issa la sëñ Touba dénkoon liggéeyu jumaay Njaaréem. Le 11 mars 1918 la sëñ Touba teg pose première pierre. Mag ñëpp a ngi ci sàppe yi. Mu ni gees ni ana Cheikh Issa? Mu ni maa ngi. Mu ne ko Yàlla sa borom nee na yowa, yenant bi nee na yowa, man Ahmadu nee naa yow sab liggéeyee ngoog. Mu defaral ko sëñ Touba muy jumaa joo xam ni ñun ñi jaar Turquie gis na ni mook jumaa ji benn modèle la def. Tey jii yaakaar naa ñu ngi koy inspiré woo. Mu defal ko sëñ Touba ci 6 ans, moom maam Cheikh Issa Diène borom Jenn ak Lagan. Am na bis sëriñ bi teg warga, Cheikh Issa toog ci wetam, maam Cheikh Rafal toog ci wetam, sëñ Baara Jenn toog ci wetam. Sëñ bi xelli kaas jox maam Cheikh Rafal ni ko barkelul. Cheikh Ibra ni fuuf kaasam, jël kaas bi def ko ci poosam toog. Sëñ bi xelli jox Cheikh Issa, mu ni fuuf kaasam, jël kaas bi def ci poosam toog. Sëñ bi ni Cheikh Issa kaas bi nga téye nag? Mu ne ko daje fekk sunu magum taalibe, te kii kat moo raw, ku ko roy doo juum, moo taxoon ma doon def ni mu def rek. Sëñ bi ni ko waaye yéen ñaar ñëpp mayuma leen kaas yi, dellu leen ba samay kaas. Ñu jël kaas yi delloo ko sëñ Touba. Sëñ bi xelli kaas jox sëñ Baara Jenn ni ko am nga barkelu yow murit saadix bi.
Sëñ Cheikh Rafal jàppoo ko semaine naan ah Cheikh Issa raw na di, ndeke am na doomi murit saadix, Cheikh Issa raw na di. Kon maam Cheikh Issa Diène kenn du moom. Moo tax keroog bi mu jeexalee jumaay Njaaréem, sëriñ maa Mor Kayre, sëñ Mor Kayre waykat bu mag ba, daal di koy ndokkeel ni ko laa fal la fooka wala maa fii ka yow mi amee buur yàlla, yàlla na la xaar xaaraale loo fi amee. Yaa man mukkoosu ko fii naa saw fa yan fa naa, yow yaa yeyoo jiite fii, yow mii la Bamba nome. Kon Cheikh Issa la Sëriñ Touba nome. Te fi jumaay Njaaréem nekk, maa ngi fàttali ni bi ko sëñ Touba soxlaa, 40 dërëmi ngurtu la Cheikh Issa jël, jaarale ko ci ñu jaarale ko ci Maysa Njaay, ñu jënd ko, tey fa lañ def jumaay Njaaréem. Maa ngi lay fàttali ni li Sëriñ Touba mujj mus bi muy génn àdduna, Cheikh Issa ko togg. Sëñ bee ko woo mu ñëw, mu jox ko sànqal, ni ko Cheikh Issa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko togg ko, te boo koy togg nag nga teewlu ko bu ci juum. Mu ne ko Mbàkke, lu may def ba duma juum? Mu ne ko looy def ci togg gi nga wax bisimilahi rahmaani rahim ba mu àgg. Ni ko Cheikh Issa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ñam wuy reese àjjana dañ koy teelu. Cheikh Issa togg ko mu lu mujj mus. Temps bee ko dul xaj, waaye mën naa faral.